Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mu tedd mi, moo ngi leen di jéggalu ci yëkkati bi ñu leen yëkkati. Li tax ñu yëkkati leen nag, lu nu bokk la, muy sunu njëriñ fii ak ëllëg, muy lu jar jóg, di loo xam ne ki tëral sharia wax na ne boo jógee jëm ci tànk boo jéggi bi ngay dem ak bi ngay dikk yëpp tuyaaba la. Waxit ne jar na jóge fii sol dàll yooyu di dox ba mu ràpp. Mu di lu nuy fàttali ak di nu xamal suñu diggante suñu borom, suñu tëraayu bàmmeel, suñu taxawaayu bis penc ba, buñ fa jógee kër gën a jëm, Yàlla na gën gënal. Mu di xam lu diine Yàlla ji, yool bu mag bi ñu wax ci képp koo xam ne ak képp ku ci woote jëme ca ak képp ku wuy ji la la Yàlla dencal ëllëg, di loo xam ne doo ko rëccu, te boo ko gisee yow ci sa bopp da nga xamal sa bopp ne lépp loo mësoon di yëngu jëm ca lu dul lii, lii ko gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Loolu mooy am nañ ci ay wax yu bari. Gannaaw dafa nekk ci àdduna di am ay soxla di ko dox, di am ay diggaale di ko dox, di am ay war-war, mbir di ko gaar, muy tawat di wér, te jamono boobu bépp bu xamoon la xew daf koy def ci diggam ak boroom, ci jaamu ko ak wut ngërëmam. Gannaaw loolu lépp mënu ko, te mënul di jubal waxtu wu nekk it, buñ ne wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha, boo juumee ba def lu dul noonu, na nga fexe ba def lu baax loola far ko. Ndax jëf ju baax ak wax ju baax ak melo bu baax daf mel ne saabu, saabu ci gàkk ak ndox ak fete dañ rek fa sës. Kon nekk gi nu nekk ci kaw dénd bi di ci wéyee suñuy soxlay bopp dong faj ko te geesuñu dara ci lu jëm ci ëllëg, fàttaliku nu borom bi nañ ko war a fàttalikoo, war na léeg-léeg ñu dellu si. Jamono bu yàqoo nit bi xam ne ñëpp ngi wëlbatiku jëm ci mbiri àdduna, ñi ci bànneex, ñi ci lu ñu am denc ko, ñi ci po, ñi ci yeneen yu demee noonu. Bokk na ci ñi gën a ñor, ñi Yàlla gën a yee, ñi Yàlla yéene jàmm ëllëg, ñi wëlbatiku jëm ci luy defar ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam ma son wax saaba yi ne leen daan del toog ba àgg ci jamono boo xam ne lii ngeen di jëf buñ ko séddale woon fukki xaaj, ku jëf benn ba rek da nga mucc. Ku ñee leen di tax a mucc, ñooñu ku ci jëf benn ba rek da nga mucc. Loolu yàqu jamono ko waral, mooy fi ñu toll jëm ca kanam. Fi ñu toll itam jëm ca kanam, ñu toll ci melo woo xam ne mboolem borom xam-xam yi ak borom yëg-yëg yi ak borom gis-gis yi am nañu tiit mu rëy, am nañu jaaxle ak njàqare ci fan la àdduna bi jëm. Muy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ak gaa ñu baax ñi ko fi wuutu, ñi ko yëgul, gisuñu ko, xamuñu ko te jàngoon ko it, loolu la buñ ko settantalee dañ ci am tiit. Loolu moo tax ñun jullit ñi ñu war a boole suñu bopp mu di benn, ndax dañoo bokk lu ñu bëgg ak lu ñuy wut, te loolu ñuy wut am ko rek ñuy jëriñ, ñàkk ko rek moo ñuy lor. Te yadullahi ma al jamaati, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, loxo Yàlla maanaam yërmande Yàlla ak ndimbalam mbooloo. Mu ni till bi sax gàtt bi fedd géewu lay faral a jàpp, waaye du faral di dugg ca coggal ga ànd ak sàmm. Kon nag bu ñu nekkul ci lu jub ñëpp boole seen bopp, ndax bokk bànneex li leen neex li leen ba loola boole leen, ñun jullit ñu nu am lu gën loola, gën koo sax, gën koy wéy, te boole wuñu suñu bopp, day mel ne li ñu wax du dëgg ci ñun. Ndax ñoo xamee ne sàmm àll bi gën na lëndëm, gën a sori, te lii ak bukki yi gën a bari, Sàmm bi war na gën a farlu, te jëmm ji nekk sàmm nga, te ëllëg daañu la laaj la nga sàmmoon. Ki yilif mbooloo daañu ko laaj ëllëg mbooloo mi nan nga defoon ak ñoom. Ki yiliful kenn dul waa këram daañu ko laaj waa këram na mu defee woon ak ñoom ëllëg. Lépp lu ca nit def dina daañu ko ca laaj moom itam, ndax daf koo seetaanoon wala jaaraloon na ko yoon ko war a jaarale wala jaarale ko ca. Ku yiliful woon kenn itam, sa cër yi juróom-ñaari ndénkaan la yu ñu la dénk, yoo xam ne benn ndénkaan bi ci nekk am na bunt bu mu jàkkaar lool ca safara. Cër boo ci moyee bunt ba mu jàkkaar lool ca safara, mara day tali ma maanaam mooy sa bunt, la qadarallah wala sama. Loolu dafa war di nu yee fu mu toll, di nu tiitloo fu mu toll, di nu jàppaloo fu mu toll. Waaye nit ñi, ñu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam rek ci nekk, lu adduna gën a jeex, alaaxira di gën a jege, saa di gën a jublu, nit ñi gën a bëgg adduna, gën a woon Yàlla gannaaw, gën a sopp li leen di lor, gën a topp seytaane. Mu di musiba mu màgg moo xam ne musiba moo ko gën a màgg. Loolu le war a tiital képp ku am xel ak képp koo xam ne sa ëllëg itteel na la. Ki nga xam ne nag amul xalaat ci ëllëgam, du toog mukk di settantal ëllëgam, ndax génn ko ruuxam ci yaramam, ndax duggam ci bàmmeel ak sax gam fay sax, xam ne Yàlla rek xam na mu toll ci yàggaay. Fàttaliku mukk taxawaay ba, bis ba ñuy seet jëfam yépp yi nëbb woon ak yi feeñ yépp ñu lañal ko, bis ba téeréem di wadd ci ndeyjooram wala ci gannaawam mu for ko, xam ne la ca nekkoon lépp moom lañ koy laaj te daf koy lijjanti. Noonu kooku bu yemal xiyaamee, bu ñu dekkee day gumbo, moo naan sama borom qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basiran, lu tax nga fang ma ma gumba te dama daan gis. Ne ko kazalika atatka ayatina fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbihi wal azabu l-axirati ashaddu wa abqa. Kooku nga xam ne dafa toppoon bànneexam, amul geestu ci ëllëgam ak démbam, li ko Yàlla digale li ko tere lépp mosu ci am soxla. Bu keroogee ba ñu fang ko muy aji gumba, ba mu laaj borom bi azza wa jalla, lu tax nga fang ma ma gumba mel nii te mel mu ni woon? Mu ne ko sama jub mooy na yoonu xéewal, mooy na yoonu njëggal, mooy na yoonu jàmm, wan na gannaaw loolu lépp jublu seeni safaan. Moom la ko suñu borom tontu, wa kazalika al-yawma tunsa wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbihi wal azabu l-aaxirati ashaddu wa abqa. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum sa'atun baghtatan wa hum la yash'urun. Qul hadhihi sabili ad'u ila ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana. Suñu borom nee na aka bari ay kawteef yu ma teg ci kaw suuf, aka bari ay kéemaan yu ma fi def, mu mën leen a yee, mën leen a jàjj, mën leen a delloosi, ngeen di ko romb rek wan ko gannaaw, amu leen ci benn. Amul dara lu gën a yéeme lenn loo gis ci adduna, bu fekkoonte ne du woon aada miin bi nga ko miin a gis xam ko, ñii di la ko misaal rek danga naan sax ci sa xel loolu waru la mën a am. Masalan jëlal safara rek wala ndox, nga seet safara buñ ne la woon ku mësul woon gis safara, xamuloo luy safara, ñu ne la am na loo xam ne buñ ci fabee lu tuuti nii rek tol ne we mën naa lekk dëkk bi bépp, rey lu fi nekkoon, lu fi nekkoon mu yàq ko. Te waxtu woo xamee ne lëndëm na bu gisatoo dara, bu fa nekkee rek da ngay jàll lépp ndax leeraay. Te loolee waxtu woo xam ne amatul lu mu lekk day dal di dee fi saasi. Nga naan loolu kay mënu la nekk, loolu man demee te safara. Ndox itam bu ñu ko seetee tàyyi nañ ca jaaraat, waaye dara gënu koo yéeme. Mën nañ cee waxtaan ci ndox rek ak ci safara rek, waxtaan yu bare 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 te muy ay kéemaan Yàlla. Yooyu yëpp suñu borom def ko ngir nit di jàjj, di fàttaliku, di xellu, di xalaat. Mu ni ci tagg allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaba an-nar. Gaa ñi nga xam ne ñooñu Yàlla tànnal yoonu jub sóob leen ca te nam ma ci ñoom yiw, nam ma ci ñoom mucc ëllëg, dañuy fàttaliku Yàlla, di ko tudd ci seen làmmiñ ak di ko xalaat ci seen xol, wala ñu di ko xalaat ci seen xol rek ak di ko tudd ci seen làmmiñ itam. Ñu di ko xalaat ak di ko fàttaliku waxtu wu ñu nekkee Way taxaw bu ñu taxawee, waxtu wu ñu toogee, waxtu wu ñu tëddee, fu ñu toll ñu ngi settantal kéemaan suñu borom yi mu def ci kaw suuf, mu war ñoo yee, war ñoo fàttali, war ñoo jàjj. Xam ne suñu borom loolu lépp ba ci samp leen bi gën a tuuti amu ci lu mu bind, lu mu ci bind ci neen. Lu ci nekk rek bu ko borom xam-xam wala borom xel seetee seetantal ko, dana si gis kéemaan Yàlla yoo xam ne dana doy ak waar. Loolu tax nit bu juddoo ñu war ko tàmbalee yar. Yar moo jiitu jàng, ndax yar te di ulama yi bari nañ ci ay wax. Waaw, boo seetee Ihya Ulumuddin bi Imaam Ghazali radiyallahu anhu nee na liir bi waxtu wu juddoo daanaka fa la yar tàmbalee, ndax yar am na ci wet goo xam ne négul xel, du nekk ba xel ñëw. Mu ne bu ñu koy nàmpal sopp nañu ñu bañ koo jox jigéen joo xam ne amul ragal Yàlla, wala lu mu jot lekk lu laaba lu dagan lu daganul. Mu ni ndax meen ma moom nga xam ne dafay juddoo ci lu xaraam, barke nekku ci. Kon mu tàmbalee fat basiira ki soog a juddu ci waxtu muy nàmp di dem na. Waaw, ñu ne yar itam fi xel tàmbalee nga xam ne boo ko waxee moo dégg rek, ba tey am na ci wetu yar benn wet boo xam ne foofu la tàmbalee. Abdullah Ibnu Abbas, xale bu tuuti boo xam ne xaajagul di mat dal jàng, ay 2 at ak genn wàll, di lekk, léeg-léeg mu tàllal loxoom gis lu mu bëgg ci kanamu keneen wala ci digg ndab la, mu coppati ci lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye loxoom teg ko ci kanam ne ko kul mimma yalika. Te waxtu woowu amagul sax 3 at mat. Kon yar teel naa war. Di wéy nag ci xeeti yar foofu doomu aadama di toll ci tolluwaay yi nit ba muy génn jamono, day dem ba di yar boppam. Balay àgg ci di yar boppam, benn jaaxlee koy indi wala mu ñàkk a gisati kenn ku ko tane. Te waxtu wu gisul sax ku ko tane, bu tane woon ñëpp itam war na yaru ci nit ñi. Ndax isbaabuhum qiila lahum man addabak, ay man bihi iqtadayta hatta hazzabak, fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli alladi dalaluhu qad injala thumma akunu an zajtinabi. Am na ci gaa Yàlla yi koo xam ne bi ñu seetee jubam gi ba mu doy waar, ñu ne ko yow ku la yar? Mu ne man de dama daan seet rek lu ma gis nit def ko rek te muy lu ñaaw rek, ma fexe ba du ma def loolu mukk, fas ko yéene wattandiku. Noonu daal laa topp ba mel nii ma mel. Fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli alladi dalaluhu qad injala thumma akunu ahlu ijtinabi. Loolu moo tax ñu ne képp koo xam ne kii yarwul ci kanamu sëriñ bu mat sëriñ bu xam te xàmmee te di ko laabiire di ko jubbanti rek, seytaane mooy doon sëriñam. Du tax mooy ci mbedd yi lay jaar, nit ñi muy dajeel façon nit wu nekk la, seeni xalaat ak seeni xel rek lay gis, moom lay dégg, ci lay wéy. Ndax li tubaab bi wax milieu, maanaam béréb, lu am solo la ci nit. Nit ki bu fekkente ne fi muy dem fépp, fi mu juddoo, fi mu yaroo, nit ñi fi nekk ñëpp nit ñu jub lañu, lu jub la ñuy def di ko wax, day daal di roy ci ñoom te du ko yëg, ndax jikko day sàccante. Naka noonu wax koo xam ne bàyyi nañ ko, kenn du ko jubbante, kenn du ko ne lii baax na wala lii bon na, defal lii, bàyyi lii, du gis ko ko wax. Du yar boppam, du ko yar mbedd mee ko yar, ku ko yar seytaane ko yar, ku ko yar bànneex ba ko yar, ku ko yar yii wëndeelu muy dajeeg ñoom, mu di ay touriste, ay xale yu yàqu, ay ndaje yu bon, ay disque, ay film, yooyu rek a koy yar. Fu mu ko jëme maara day taali texe bi. Loolu moo tax nit fu mu toll, ni ma faxe woon bu yeggu rek ne leen, ni nga xam ne yaram noonu la aajowoo lu koy dundal te mooy lekk ak naan, ruu noonu la aajowoo lu koy dundal te mooy alquran ak maanay alquran, ñu di ko ko wax, mu di ko dégg, di ko xalaat ci xelam, di ko jéem a melowoo. Bu yàggee day daal di nekk aw meloon woo xam ne dootu ca mën a génn. Loolu rek moo koy jàppandilal yoonu baax. Nit kon bu ñu ne li anna man alima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaan xaytu qasada, képp ku ñàkk ku lay jubbanti, seytaane rek mooy sa sëriñ.
Ki lay jubbanti ki mën nekk sax sa xarit boo xam ne moo la gën a jub, te lu mu la xamal wax la, bu gisee ci yow ay wax la ko, loolu sax mooy xarit. Ndax dañu ne xarit maanaam ay jëlis aji jekkiwaale mooy ki lay génne ci juróom yi dugal la ci juróom yi. Kon képp koo xam ne yaa nga ànd ak moom te mun loo cee jëriñ ci moom ci sa diine wala ci sa àdduna, bàyyi ko, lor la. Nit war na seet fi muy nekk, ñi muy àndal, ñi muy jaxasool, ñi muy diggaaleel, ñi muy roy ci ñoom. Bu ko deful sàggan na boppam, wacc na boppam. Te wacc nga sa bopp mooy bañ nga sa bopp. Ndax xëy na kenn bañul sa bopp, waaye bëgg gu mel ne bañ, bëgg goo xam ne day indi lor. Ñi nga xam ne bañ day indi lor mooy bëgg googu ñu tuddee bañ, mooy ki nga xam ne ëllëg bu ko suñu borom fangee day gumba, yi say topp ci ngumba ga mënees la ko wax yu ñaaw yu bari yu bon la. Bokk ci yi ma wax ne war na noo boole ba mu nekk benn, dajaloo ngir jëmm Yàlla rek azza wa jalla, ngir suñu diine rek, bëgg a jub, suñu njaboot jub, suñuy xarit jub, suñuy mbokk jub. Ñu war a def dara, ndax lépp lu ne ci àdduna rek day jaay, ñaq a koy jënd. Ni nga xamee ne lii bànneex bëgg sax dañ koy jaay nga di ko jënd, rawatina li nga xam ne moo lay jëriñ ëllëg. Démb rek maa ngi wax ne dañu naan suñu borom noppi na, waaye ci wet suñu borom noppiwul, ndax àdduna bi mu ko sàkkee amul dara lu mu fi sotal mu jeex ba doomu aadama amu ca wàll ci liggéey ak ci sonne. Wërsëg bi mu la wërsëgalee sax bindal la ko, da ngay ñaq jot ci. Lépp loo fi bëgg mu sotti wala mu baax wala mu am wala nga bëgg fee def dara loo xam ne dañ koy romb naan jiwa ko fi def it, faw nga ñaq la budda nga sonn, ndax asbaab yooyu, sabab yooyu suñu borom moo ko indi ci àdduna, mu di bunti jëfam yi. Da ngay jaar ci bunt bi mu àggale la ca bunt bi ubbiku la mu jëm ci moom, mu wan la loola ne boo ko deful doo am la nga bëgg, te ñàkkee nga teggin Yàlla, te ñàkkee teggin Yàlla ak payam nga fa, soxla lu di ko wax. Loolu tax ñu bëgg gannaaw cant gi ñuy sant ci ñu nu Yàlla defale ñu bokk ci Louga gi. Waa Louga Yàlla defal leen lu xam ne li xamuñu ko sax, te ñu war a góorgóorlu lool, ñëpp war a góorgóorlu, waaye ñoom kenn rawu leen. Te mooy sàkkal leen loo xam ne lii njëriñal ëllëg la, yombalal leen ko, indi ko ba ci seen buntu néeg, mu tegal leen ko fi, nga xam ne lu ci keneen waroon a sonne genn wàlla buñ ko ci sonne rek am ko. Bokk na ci béréb yi ñu nekk fee di daara ji ñuy jànge ca Ndakaaru, naa fa nekk sax at mu nekk dañ daan def bu ñu defee seen examen yooyu ngir ñi at mi war fay jànge, jël na waa ne waa Louga ci ëpple, waaye dañ cee am loo xam ne duñ ko mën a nattee ñi ci des, ndax buñ seetee ne Louga benn dëkk la, genn wàll bi yëpp ci Louga bi la jógee ak Kokki, genn wàll ba ca des yëpp Sénégal gépp séddoo ko. Loolu Yàlla defal leen ko. Te dëgg njàngum kese am na solo, amul solo, waaye njàng day ànd ak ab yar ak yeete. Yar boobu mooy li am solo, ak yeete bi mooy jox nit ki aw melo, mooy tax xale bi am yaru lislaam ba ëllëg si biir bu fi waajuram jógee foo mu nekk ci bàmmeelam nga xam ne jëfam yépp dog na, dara du ko fekk si foofa, dara du fa doy. Xale bi di ko ñaanal, ñaanal bi mu koy ñaanal di njëriñ loo xam ne moo ko gënal bu dellu si woon ci àddina ndeyam ak baayam ak alalam ak këram. Kon yaru lislaam, am sa doom yare ko yaru lislaam, maanaam bénéfice la ci yow, di bénéfice itam ci xale bi nga yare itam lislaam. Kon nag buñ la ko jàppandi la ba lalal la yoon wi, ubbil la bunt ba, li ci des mooy nga góorgóorlu. Fi mu nekk sëñ Cheikh Mbaye bi nga xam ne moo fi sosoon école bi, nekk fi di jàngal doomi jullit ñi, jàngal doomi jullit ñi lislaam, di loo xam ne ab yoonam ñëpp ñu mag ñi fi newoon nekk waaye mënatoo ko féete woon Tuuba ko ci Alhaji Malick.
Alaaji Malick Si tëral téere yi di jàngale ak yeete la fi nekkoon ba mu fi jóge, di xamal nit ñi Yàlla, di xamal nit ñi lislaam, di xamal nit ñi ëllëg ci ko Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ahmadou Bamba it naka jekk bi mu tàmbalee jàngale ci at yu néew la am, di jàngale di jàngale di jàngale ba mu dem ba jamono ak soppiku jamono ci moom mayetu ko mu lal der di jàngale, mu wéyee weneen xeetu jàngale mooy di bind ay téere, samp itam ay daara ñu di fa jàngale. Waxtu woo xamee ne wii digganteem ak nit ñi lu mu gàtt gàtt mu delloo si leen ci Yàlla, ñaax leen, tiital leen, xupp leen, xemmem loo leen itam jëf ju rafet. Loolu moo war di wéy ba faw. Bépp jaam bu fi nekk sant nañ la ko. Kon mu ne leen béréb bii bokk na ci béréb yi ñu tànn, ndax dañu wax ne ngëneel ñaari xeeti ngëneel la am. Lu ñuy wax fadl ixtisaasiyun ak fadlun kasbiyun, ngëneel loo xam ne dañ koy fàggu ak ngëneel loo xam ne jagleel Yàlla la. Ngëneel lu ñuy fàggu lu leer la, loolu ma di leen ko wax. Ku dulub yonent boo amee ngëneelal jagle am nga ngëneelal fàggu. Ba tey yonent yi sax seen bopp am nañu ngëneelal fàggu, ndax li leen Yàlla yónni woon biñ ko daataan mottali, li ñu daj mburu mi du ko daj ci taal bi, lu nekk def nañ leen ko, ñu ci bari rey nañ leen. Gis ngeen li ñu def yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam, dañ ko xar ñaar, ñaari xarit lañ ko def. Yonent Yàlla Yaxya alayhi salaam dañoo dagg boppam. Noox dañ ko daan dóori doj ba mu xëm, ñu defe ne deena, wat ko sànni. Bu jant sooyee ba ngelaw lu sedd upp ko, ñu ko waxoon démb rek, mu ne ko jët jógati dellu ci lañ ko santoon. Kon li may faral di wax ne nee ñu dama xiyam lépp lu la waay gañe bu ñu koy def fii yaa ngi jàngoog moom, moo di ba tey dellu si li ma waxoon ne adduna Yàlla def fi dara mu sotti, lépp daf ko aj ci ay sabab, aj ko ci sabab lu doomu aadama lu ci gën a bari. Kon doomu aadama war na sabab lu te waru la noppalu. Bu seetoon ëllëg ak la koy nekk ëllëg ak fa mu jëm ëllëg ak na mu mel ak na mu demee ak la cay mujj, du noppalu mukk ci dundam. Kon dundam bii du ci noppalu mukk. Kon nag buñ ko nee waaye yow li saxaaba yi daan def buñ ko séddale woon fukk, boo defee benn ba rek mucc, loolu jafewul ci ko Yàlla defal tawfiq. Kon buñ la waxee ne fadlu ixtisaasiyun ak fadlun kasbiyun, kasbiyun mooy li nga sonne, fadlun ixtisaasiyun mooy li nga xam ne jiitu na sa juddu, suñu borom ko bindoon taf ko ci sa jë, muy sa li ñuy wax destinée. Xam ngeen ne béréb du fàggu, kon béréb bu amee ngëneel, ngëneel ixtisaas yi la. Béréb yi ñuy jànge alquran, béréb yi ñuy jullee mu di ay jàkka, kaaba gi ak yeneen jàkk yépp, ak béréb yépp yu ñuy jaamoo Yàlla, béréb yépp boo xam ne daañu fa toog di fàttali Yàlla ak yonent bi ak li ñu digle li ñu tere, ci béréb yi ñu tànn yooyu la bokk. Naka noonu ci bés yi itam ak weer yi ak at yi, ku ci nekk am na yu am ngëneel ci seen kaw morom. Xam ngeen ne guddi ajjuma ak bisu ajjuma, seen ngeen weer yi, weeru koor, juddu guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laylatul qadr, yooyu yëpp fàgguwuñ ko. Fadlul ixtisaas, ngëneelal jagle la, suñu borom mu fab ak ngëneelam seet fa ko neex, muy béréb, muy jamono, muy nit, mu jagleel ko ko. Loolu bokkul ak lu ñuy fàggu. Waaye bu ñu fa jógee ma ne balaa daray sotti fàggu am, ndax ngëneel yooyu ñuy def ci jamono yooyu ak béréb yooyu yëpp itam, nit ki bu fa demee ngir mu mën faa jëriñ, faaw mu sabablu, faaw mu jëf lu ko fa war a jëriñ. Buñ ne naa boo jullee ci masjidul xaram, mooy jàkkay Màkka, am nga nangami ngëneeli ci jullik feneen foo julli. Boo jullee ci masjidu rasul, jàkkay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am nga nangami ngëneel ci maanaam ku julli 700 julli ci beneen béréb. Wala ñu ne la guddi ajjuma boo ci defee benn salaatu ala nabi, wala bëccëgu ajjuma nga def benn salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo koy dégg ci noppam, malaayika di ko ko jottali. Nga xam ne beneen bis bu dul ajjuma, bu dul guddi ajjuma, du bëccëgu ajjuma, malaaka toog ci boppam, bu nit jullee ci moom mu ne ko diw julli na ci yow, mu dal di julli ci, bu kooka jullee ci moom benn yoon, mu julli ci moom fukki yoon, suñu borom julli ci moom fukki yoon, suñu borom bu jullee ci moom fukki yoon, suñu borom julli ci moom 100 yoon, suñu borom julli ci yow 100 yoon, sa yaram araam safara. Loolu lépp bu fekkee ne am na, nit ki mën na teew bisu ajjuma wala guddi ajjuma, Wala mu teew laylatul qadr, xam ne ci laylatul qadr mu toog ca masjidul haram wala masjidul rasul sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne muy ci béréb yi gën a tedd ci béréb yi, bu deful dara it du am dara. Kon ba tey, kon li ma wax ne fàggu ci la suñu borom indiwul àdduna, indiwul fi dara mu sotti, faw sa sédd na ci doomu aadama ci ay jëfam ak i meloom ay cër yoo xam ne feek matalul cër yooyu rek la mu bëgg du ko ci am. Lu bëgg béréb bii gannaaw suñu borom def na ñu tàmbali ko ba mu àgg fii, Yàlla indi ñu Louga, ñu jóge foofu nu nekkoon dikk fekk fi ay nit ñu baax, ñu am itte, ñu bëgg lu baax te di ko wut, mu jaral leen itam sonn, waxtaan, sottantey kàddu, dajale ay xalaat ba gis ne bërëb bii dañ ko war a yokk sax ba mu àgg foo xam ne njëriñ li dana weesu dëkk bi, te lépp muy ngëneelal waa Louga. Moo di ñu boole suñu bopp ñëpp ngir jëmmi suñu borom rek, rabbul izzati azza wa jalla. Bu ndajalee suñu bopp njàng mi fii, ñu boole ci yar bu mat sëkk sëkk sëkk, boole ci ak yeete ku fi jóge yàqu-yàqu jamono yi luñ bari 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 bari, foo mën a dem da nga xam xàmmee li yoon wi ak li am njëriñ ak li ko amul, kenn dootu la mën a nax. Dañu wax ne sax sëriñ ñett la: cheikhul murabbi, cheikhul taalim, cheikhul muraqi. Kenn ku ci nekk am na ñetti charte, ñu ngi ci xikma Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi nga xam ne sëriñu jàngalekat la, sart nañ ci moom ñetti charte. Mooy na am xam-xam bu wér bu tegu ci alquran ak hadis. Gannaaw loolu na am lamiñ wu leer ak wax ju wér yoo xam ne lim la wax doo ko jaawale, doo ko jaxase, day leer sa xel. Ñetteel bi mu am maandu bu àggee ci lu mu xamul ne man de lii xaw ma ko, bu xamee keneen ku ko xam mu ne laaj ko diw, diw dana ko xam, wala na ko ànd laaj ko, wala nañ ko bind. Bu sa sëriñu njàngale wéyee, sëriñu tarbiya mooy sëriñu yar, yar ci baatin ak ci zahir moo tax ñuy wax. Charte nañ ci moom ñetti charte. Charte bu njëkk bi mooy na am xam-xam bu tegu ci alquran ak hadis te amu dégg xam jamono. Ñaareel bi na xam yàqu-yàqu yi jamono, lu koy indi ak fu muy jóge ak la koy saafara. Kon day jàng jamonoom ba mokkal ko, la waa jamonoom di jàng mu jàng ko ba mokkal ko, xam ko, xam la cay yàqu-yàqu ak la cay juddoo, xam itam li ñuy wax ilmul hayati, maanaam jeexital yi nga xam ne biddiw yi dana ko di jeexital ci suuf ak kaw suuf ak ñi nekk ci kaw suuf, nga xam ne yii day am jamono yoo xam ne nangam mooy not ci xoli nit ñi, am jamono yoo xam ne jamono daf leen di rewalteloo, ñu wëlbati ku nekk contre sa kilifa, doyloo sa bopp ak sa xalaatu bopp di jëfe ni. Am jamono yooyu nit ñi dañuy mel ne ñu yaru, am jamono yoo xam ne xew-xewi jamono day bari ci ay lakk ak ci suux ak ci accident bu kenn xamul. Mu xam ci ilmul hay'a loo xam ne dana tax mu xam lu nekk bu ñëwee lu ko war a mën a dindi ak lan la mën a wax ak nit ñi ak fu mu leen war a jaarale ngir ñu amu mucc ci seen baatin ci xew-xew yooyu. Ñetteelu chartu cheikhul murabbi boobu moo dina nekk nit koo xam ne day saf sàpp Yàlla ba nga xam ne foo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, ak gisam rek daf lay jàjji. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa jàng xam li nekk diggante asamaan ak suuf lépp te jëfewu ca dara, aw meloom weddi la mu war mel, bu la de jàngalee itam da nga xam ne lii xam-xam la, da nga ko jéem a xamee ne moom, waaye du tax nga sopp dara. Boo gisee jamono ji nu nekk, boo demee Amérique wala nga dem Union soviétique wala réew yi gën a développé ci àdduna, boo fa demee borom xam-xam yi ñuy tuddee ay professeur lu ñu gën a bari, lu gendarme yi gën a bari, gën a xam yoon yi ñuy jaar ba jàpp yàqkat yi, lu police bi gën a ñor, lu moraliste yi gën a bind, gën a xalaat, gën a jéem a yeete, tribunal gën a bari, gën a bari ay dossier, brigand yi, sàcc yi ak yàq yi gën a ñor, gën a xam nañuy fexee ba mucc ci pexe yooyu ak xam-xam yu bees yooyu ñuy détecté defkat yu dëng yi. Kon seen xam-xam boobu jëriñu leen dara, taxul ñu mën a yaru. Mu mel ne capitaine bu nekk ci gaal dem ba pexem jeex mu réer, mu tëdd nelaw wala mu gedd sóobu ca géej ga. Kon li ñuy wax démission, maanaam Amérique tekki nañ seen ngemb ci mbirum yar. Loolu lépp li ko waral mën naan daañu ko waxtaane. Dem na ba jëmmi jamono ñu ne italien yi daal ñoo dese yar, nañ seet lan mooy sirru bi, mooy secret li tax ñu mën a yar.
Ñu dem ba Italie tanewul ñu ci des. Ñu seet ne criminels yi, maanaam defkat yu bon yi, mujrimoon yi seen bopp, dem nañ ba ñoom sax ñu am solidarité, maanaam ñu daje seen bopp di yëgoo, xam fu ñuy jaar, appareil bu bees bu mu doon ñoom seen bopp ñu am ko, ami arme, am ñu leen nekkal tribunal, am ñu leen nekkal police, am ñu leen nekkal fu ne. Dem ba li ñuy wax le crime organisé ñu xal ko, le syndicat du crime. Donc ñëw maanaam la toxicomanie, sàngara yàgg na fi, wure ak lépp loo xam ne xelum doomu aadama dafa nàcc ba indi ko ci loo xam ne day liggéeyal bànneexam ak day yàq mujtam, am ñu leen nekkal fu ne. Dem ba li ñuy wax le crime organisé ñu xal ko, le syndicat du crime. Donc ñëw maanaam la toxicomanie, sàngara yàgg na fi, wure ak lépp loo xam ne xelum doomu aadama dafa nàcc ba indi ko ci loo xam ne day liggéeyal bànneexam ak day yàq mujtama bi, maanaam société bi rek, àggale leen fa. Ñu dem ba li ma waxoon ne jaaxle ci kaw sabab bi tàmbalee ci keroog ba suñu borom azza wa jalla bindee Adama te wax malaayika yi ni leen na sàkk ku ma wóotu koo xam ne mooy xalifatullahi, ma teg ko ci kaw suuf si. Malaayika yi fekke woon nañu xew-xew yu bari yoo xewoon lu jiitu Adama. Dégg ngeen ñuy nettali ay malaayika yoo xam ne dañoo newoon ci kaw suuf di àtte nit ñi ba dem ba maanaam tabi ab doomu aadama ci boppam ñu am ci sikki sàkka ba defe ne lu ñu rëbb la, ba am ci lu mel xaw a demee nekk diingat ci mbirum sama borom. Te ngeen ci xissa ci xusaas yi di nettali Aaroot ak Maaroot di wax ne ñu ak lañu, ndax ba ñu xeebee doomu aadama suñu borom daf leen a wàcce ni li Yàlla toggale ci biir doomu aadama muy am bànneex am xel, war ne leen ne gënu leen nit ñi, dafa fekk ne ci sama xam-xam ak sama nameel dama xam lu ngeen xamul, ma am lu ma def te xamu leen lu tax. Foofa la nekk diggante ba ma teg doomu aadama. Loolu du lu laaj firi ko ak leeral ko, laaj jamono bu yàgg tax du ma ca dugg, waaye rek na mu gën a gàtte dem nañ ba wane ci nature doomu aadama ni ko Yàlla bindee ba tax loolu yi am ci ñu alake leen noonu. Loolu du lu leer. Buñ tegee loolu fee, suñu borom bi muy wax ne malaayka yi damay sàkk xalifa teg ko ci kaw suuf, ñu xam ne doomu aadama lay doon, ñu ne nun malaayka, nun ñi nga xam ne duñu mooy mukk Yàlla, duñu lekk, duñu naan, duñu génne sobe def ko ci kaw suuf, duñu ci reyante, duñu ci moy, duñu def dara, ñoo gën a sell, nun nga fi war a teg. Suñu borom di leen xamal ne xam na lu mu xamul. Mu sàkk aadama xamal ko bépp jumtuwaay bu nit war a jëfandikoo ci kaw suuf, ne leen waaw yii yan la, lu mu doon ak lu ñu koy jëfandikoo ak lu muy jëriñ. Malaaka yi xamuñu ci dara ndax du seen mbir. Ñoom sàbbaal Yàlla ak sellal ko rek ak tudd ko mooy seen lekk ak seen naan. Kon ñoom luy seen yoon ci kadir, luy seen yoon ci waar, luy seen yoon ci aset, luy seen yoon ci ndox, luy seen yoon ci ñuluk, luy seen yoon ci bay, luy seen yoon ci sawta wala simiñ, luy seen yoon ci oto, luy seen yoon ci gëléem ak yooyu yëpp xamuñu ko. Biñ ko xamul, aadama won leen ne ci ndigalal suñu borom kon ki moom suuf si yooyu moo di jumtuwaayam, ku fi mën a dëkk te jëfandikoo yooyu di génne secret Yàlla yi ci kaw suuf, di màgg boole xam-xam akub yar ba mat gën a ba mate ne malaayika yi wala gën a mat ñenn yenn malaayika yi, kooka mooy lii moo di yoonam. Yéen ñi nga xam ne seen yoon newul ci lii, seen yoon newul ci suuf, suuf kon taxu leen ñu bind ko, yeewu leen, seetaat leen seen xel, ñu dellu ci seen borom nag, xam ne erreur la ñu def. Ñoom asamaan la ñu bind pour ñoom, waaye suuf si doomu aadama tax. Bis boobu la xam-xam judd, bis boobu la yar judd. Xam-xam ak yar nag war di ànd te du ñu rawante mukk. Bis bu ñu rawantee rek rëq-rëq am. Rawante googu ñu rawante nag ci genn jamono, xam-xamu zahir ñu topp ko ba mu ëpp, ab yar ñu wacc ko mu féete gannaaw, loola waral yàqu-yàqu yi nga xam ne mënuñu koo réparer mukk. Bis bu nekk ñu jàpp ne àdduna dañ tukki. Xam ngeen ne li ñuy wax les savants atomiques, atomistes bind inventé woon nañu montre, loolu naa koy wax, montre boo xam ne dañ ko tuddee montre saa su taxaw, maanaam l'horloge de la fin du monde. Montre boobu ñu di ko régler bépp boo xamee ne lu mën a tukkal àdduna ci seen gànnaay yu kéemaane yi ñuy sos di ko liggéey, Lu mën a tukkal àdduna xew na, ñu avancé montre bi ba mu gën a jege minuit. Minuit nag mooy tukkital nañ, mooy saa taxaw. Waxtu woo xamee ne ay juboo ak i woote jëme ci désarmé ak jëm ci lu mën a musal bindee fi am na, ñu dellu retardé, delloo si aiguille montre ba mu dellu gannaaw. Nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi juróom-ñetti yoon. Mu di loo xam ne dañ koo xelale ñoom ñi nga xam ne dañoo xam kattanu atome ak yàq gi mën a jur. Waaye buñ seetee itam économiste yi ñoom it fa ñu séenoo tukki àdduna moo di ñu dem ba nit ñi bari bari goo xam ne suuf si dootu leen mën a dundal, li suuf si meññal dootu leen mën a dundal. Ñu gis ne borom ilmu nujum yi itam dem nañ ba gis prévoir ne ay biddiw daañu daje fenqoo, bu keroogee ci la saa di tukkee. Kenn ku ci nekk borom xam-xam yépp ba savant yi jeex, kenn ku ci nekk ci wet ga nga féete ca nga séenoo ne nangam mën na tukkal àdduna, ci loolu lay doxe. Nga gis ñi nga xam ne itam dañoo xam géologie, xam astrologie ak astronomie, ñu dem ba ne suuf si dana dem ba àgg ci jamono boo xam ne day sedd seddaay boo xam ne nit maanaam ak dund dootu mën a am ci kawam, loolu mooy tukkal àdduna. Waaye bu ñu seetee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon bu keroogee ñaari nit daañu tàllal malaan di ko meetar bëgg koo jaayante, duñ ko sax lem saa taxaw. Nit day tabax mbalkaam ba di ko raax, raax ba du àgg, maanaam kon laa tatikum illa baxtatan, saa day bett rek. Kon ñoom lu yàgg-yàgg fa xam-xamu doomu aadama nekk rek la ñu taxaw, foofa la ñuy waxee, foofa la seen gis-gis yem. Waaye suñu borom tabaraka wa taala moo xam lay xew ak nan lay dikkee ak kañ. Laa tatikum illa baxtatan, kenn xamul kañ la du borom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne Seydina Jibril ñëw na di ko laaj liimaan ak lislaam ak lixsaan, fekk na booba Jibril dafa ñëw ngir bëgg a jàngal nit ñi teew ndax ñu déglu li muy tontoo. Bi mu àggee ci di ko laaj kañ la saa di taxaw, dafa ne ko ki ko laaj tane, ki mu ko laaj tane wu ko ci, maanaam Yàlla rek ko jagoo, moo xam kañ la saa di taxaw. Mu dellu ci ne xam-xam ak yar dañoo war di ànd ba faw, waxtu wu ñu loomaatee rek rëq-rëq am. Loolu moo tax ñu dellu si ci ne incha allah nu bëgg ñi ñuy jàngal ñu di leen yee ci yàqu-yàqu jamono ak xew-xewi jamono ak na muy dikkee ak la koy waral ak ñoom nan la ñu war a def. Ci loolu faw ñun ñëpp nu dimbalante. Yéen way juri xale yi jàng, suñu borom defal na leen ba nopp lu rëy rëy rëy, waaye li ma waxoon rek buñ ko fàtte, amul dara lu ñëw sotti ci àdduna. Nee ñu wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu. Ci Masaalikul Jinaan waxtu woo xamee ne fam nañ àlluwa teg ci penku xalel ne ko neel bismillahi, mu ne bismillahi, suñ borom bindal ko ak dañ ci safara, bokkatul ci waa safara, bindal ko ndeyam ak baayam, bindal ko ki koy jàngal. Dafa fekk na nag di tax dara doyul mooy kuy dund te deewu lu ne mën naa ñëw, leneen mën naa ñëw, yeneen yu bari mën naa ñëw. Moo tax suñu xel du dal mukk fu ñu toll di gën a war a fogaru, mel ne defuñu woon dara te mësuñoo def dara, fas yéenee jëf nag. Bi nga kon ku am sa doom seet sa xel ba yóbbu ko muy jàng, du ca jëriñu, waaye yow fekk na yow jëriñu nga ba noppi. Waaye ci baaxu suñu borom azza wa jalla xaj na ci xale bi ci yar, yee ko, xamal ko luy diine, xamal ko luy ludul diine, muy lu mu mën a doon ci xew-xewi jamono ji ak la ko waral ak fa mu jógee. Moom ci boppam jëlale naa mu dem ba di jàngale di yare, waaye mu am doomam jaarale ko yoon woowu. Yow ma njëkk a am sa doom dugal ko ca, jaarale ko yoon woowu, tuyaaba yooyu yëpp daf lay fekk si. Kon yooyu tuyaaba bokk na ci tuyaaba yi nga xam ne bu nit ki dee ba nekk ci bàmmeel, jëfam yëpp dog na, waaye yooyu jëf moom day yëy, ñu di ko ko fay ba faw. Bu nu defee suñu bopp benn ñun ñii ngir wut Yàlla, daanu soppante. Bu nu soppantee Yàlla dong koy waral, ndax diine ji dong koy waral. Parce que al-ghunyatu li talibi tariq al-haqq li Abdul Qadir Jilani nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam 50,000 at yooyu nga xam ne moo di yàggaayam, ñaq woowu nit ñi xuf ba ci seeni nopp, jant boobu ñu xëcc ba mu jege bopp ñi, seen yuur yi di xet, seen tuñ yi wow, seen lamiñ yi wow, nit ñi tancaloo ni nga xam ne li ñuy wax tungaar bali fett yiñ ci roof wala rek set ko ci boyetu almet, ni doomu almet yi di tancaloo ci biir almet ji la nit ñi tappaloo. Bu keroogee kenn ku nekk sa mbir doy na la, kenn du tal kenn.
50,000 at ci taxawaay ci melo woowu, suñu borom du xool jaam ñi, du leen faale ba atte leen, kenn xamul foo jëm. Fi ñu jaaxlee ba dale ko ca aadama, yonent yépp ku ci nañu dem ci moom ngir bëgg a xet, ngir du dara lu suñu borom nanu nangoo àtte rek, kuy dem safara dem safara, kuy dem àjjana dem àjjana rek. Te taxawaay bi metti na, amul ci ñoom kenn ku ñemee ne suñu borom nangam, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi fàttaliku loo mas a def ci njuumte, te ci yoonu Yàlla lañ ko defoon, ndax ay yonent lañu, ñoom duñu mooy mukk. Ba ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirina, moom rek ko am fitu sujjóot suñu borom. Suñu borom dana ko sax keroog xeeti sabbaa yoo xam ne mbindeef mosu koo naan, du malaaka, du yonent, du doomu aadama, du wali, du leneen, du jinne, du nit. Suñu borom ne ko yëkkati sa bopp, tey du bisub jaamu, lool laaj danaa la ko jox, loolu ñaan ma may la ko. Mu ñaan ko mu atte jaam ñi keroog. Ay malaayika yu jógee asamaan bu ñu wàccee ak seen melo ak seen raglu ga ak seen dayo ba ak nañu demee, doomu aadama yi dañuy tiit defee ne suñu borom la. Keroogee daañu yuuxu laaj leen ana kan ci yéen mooy suñu borom tabaraka wa taala. Tudd googu ñu leen tuddee suñu borom rek dana tax ñoom ñu tiit ba seeni fit naaw, ñu ne subhanahu laysa fiina rabbuna, seede nañu sellam moom suñu borom, suñu borom newul ci nun, bu leen waxati loolu ngir seenu tiit. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Bu keroogee nga xam ne doomu aadama yi ni ñu tencaloo noonu ma waxee ne bootu almet bi, jinne yi wër leen fukki sàppeek ñaar, malaayka yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar, kenn ku ci nekk sa mbir doy la sëkk sëkk sëkk, xalaatoo leneen, waxuma la di jéem a lenn lu dul loolu la. Bu keroogee suñu borom mbiram dikkee, mu tàmbalee atte jaam ñi. Bu keroogee ak sarax jëm rek laa ko wax, sarax am na solo, waaxu jëm ci foo xam ne da nga déglu lu jëm ci Yàlla am na solo, julli ñaar rakkaa ci njël am na solo, am sa doom yar ko yarub lislaam am na solo, ab jullit ne yow ñëw sàkku ci yow xettaliku ci jaaxle nga jóg dox ak sa tànk ànd ak moom ba béréb ba nga ko mën a dimbalee nga def te def ngir Yàlla rek tax te doo seet lu mu la jox am na solo. Keroog am yërmande ci jaam ñi fii ñu nekk di dimbalante am na solo. Keroogee ba téere yi tàmbalee wadd, ñu tàmbalee peese jëfi jaam ñi. Keroogee ba jaam bu nekk siraat nekk ci sa kanam, ñu gàcc ko ci jigéenu jahannama, nga xam ne kenn ku ci nekk ak sa leer nga dekkee, ñii di ay yonent ak ñu demee ne ñoom seen leer mel na jant bi, kenn ku ci nekk nu sa leer gën a yànje na ngay gën a gaaw a jéggee siraat. Ñii seeni leer mel ne weeru fukki fan ak fukki guddee ñaar ñeent, ñenn ñi seenu leer mel ne lamp bu ñu taal, ñii seenu leer mel ne sondeel, ñii seenu leer nekk ci seen baaraamu dëyi tànk, léeg-léeg mu ne xuy ñu jéggi ñaari jéego mu ne komaj ñu taxaw. Ñii duñu am lenn, dañuy bërëngu ci xaaxaam bi, bu laaj xaaxaamu yemal xiyam na mu mel, ci rabbu yi, ci paaka yi, ci puse yi, ñu di ci bërëngu, ñii di ci raam, ñii di ci bafungu. Ñii dañuy dekki am mbubb ak tubéy ak dàll ak mbaxana, ñii dekki am mbubb ak tubéy ak dàll, duñu am mbaxana, dara du leen fegal tàngaayu jant bi. Ñii duñu am dàll, dañuy dëgg ci dagg bi. Ñii duñu am lu dul turki ak tubéy, ñii am turki kese, ñii am tubéy kese, ñii ngemb, ñii takk xaaw fàlle rek seen ndigg. Bu keroogee ñu commencé teg seen tànk bu njëkk ci siraat, safara wi di leen alawtiku, ba gis koo xam ne day ñàpp, yaram wi di xottiku, safara wi di ko xoyam bay taal karaw gi, muy ñàpp, safara wi di ko xoyam muy ñàpp ba jéggi siraat, taxaw geesuwaat fi mu jaaroon, sant Yàlla cant goo xam ne ji xelam musu koo xalaat ci àdduna, musu la xam nan la ñuy sante noonu Yàlla. Te suñu borom yow mi ma musal ci lii, mënuma laa sant. Keroogee bu xoolee nag kanamam, seen kër yoo xam ne xel nit mënu koo jàpp ci àdduna ci aw meloom, seen ay tool yu nekk ci diggante bi ak garab, mu gis xet buy jóge ci kër googu, xet googu nga xam ne nit ki mu ngi ràggoon, woppoon, soongoon, jaaxle ba mel ne aw yoo, xet googu bu ko xeeñee rek yaram bi tàmbalee sax, mu tàmbalee niru nit. Borom yebal malaaka mu jàpp ci loxoom, yóbbu ko ba ci kanam safara, mu janloog safara, dal di muslu suñu borom tabaraka wa taala, ànd ak tiit ak jaaxle ak jàq.
Ñaan suñu borom ne ko lenn dong dong laa lay ñaan, du ma ko ñaareel mukk mukk. Mu ne ko li may ñaan la, mu ne bu ma gisati safara, naa ko bañ a gisati, ndax bu ma gëmmee gis ko, bu ma xoolee gis ko, bu ma ko wanee gannaaw gis ko, bu ma jàkkaarloo moom di ko gis, naa ko bañ a gisati dong laa lay ñaan, dootuma la ñaan leneen de mukk mukk ci àdduna. Suñu borom ne ko waa baax na, may naa la lool. Ñu jàpp ci loxoom wommat ko ba fa mu taxawoon di jàlloo kër gu rafet googale ak tool ba ak xet ga ak rafetaay ba. Mu ne suñu borom lenn dong laa lay ñaan. Mu ne ko lan? Mu ne ko ma dugg ci tool bi. Mu ne ko ah, yaa mën a fen, bu da nga ne woon doo ma ñaan dara. Mu ne ko waaw, bi yoon daal da nga ne sax dimbali ma ma dugg ci tool bi. Bu duggee ci tool bi, seen bunt yi ubbiku, mu taxaw mu yàgg, mu ne suñu borom lenn dong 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 laa lay ñaan. Jàppoo ko bu muy dugg àjjana. Bu keroogee booba nag am na ñoo xam ne ñoom duñu agsi, maanaam ña ngay wadd ci safara wa, gànn ko wadd nag. Safara yi nee ñu juróom-ñaari bunt la am: jahannama, laza, xotama, sair, jahim, saqar, hawiya. Ni àjjana amee juróom-ñetti bunt, safara yooyu képp koo xam ne rot nga ak fa nga toll woon ci siraat, na nga tiime bunt boobu nga tiim te muy sa kër, muy jahannama, muy laza, muy xotama, muy sair, muy saqar, muy jahim, muy hawiya, foofa ngay wadd, mooy sa kër. Wala maa wuy séddalee son ngeen ko. La hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñooñu buñ jógee ci ñooñu dellu si ci gaa ñi jëm àjjana, nga xam ne yërmande suñu borom dëgg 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 àjjana la nekk. Mais yërmande 100 la, ñu fab benn xaaj ko 100, indi benn bi rek ci àdduna. Ci la lépp luy yërëm lu mu doon, ndey ji yërëm doom ji wala baay ji wala lépp luy yërëm ci yërmande joojee ci xarit woowee ñu indi ci àdduna ci la. La ca des lépp nag àjjana lañ ko féetale. Nga xam ne mboolem lu xel mun la xalaat ci xeetu rafetaay ak neexaay ak kéemtaane mu nga àjjana. Buñ la dee misaal àjjana di la wax ay lem ak ay poma ak yi nga xamoon ci àdduna, dañoo bëgg rek nga xam ne lu neex nga fa. Waaye buñ seetee lem googa wala sàngara soosa ak lem ji wala sàngara si bokkuñu lu dul tur wi, waaye niroowuñu dara dara, xel fu mu ko xalaat. Waaye àjjana li muy neex neex neex, nga xam ne gis suñu borom tabaraka wa taala ko dàq. Nga xam ne waa àjjana buñ demoon ba ne leen yiir nañ leen seen digg ak seen borom, du ngeen ko gisati, daañu muslu ci àjjana ni waa safara yi musloo ci safara, ndax bëgg a gis suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne yooyu yëpp nag fii ci àdduna bii la ko nit ki fàggoo, ci la koy sàkkoo. Di ma waxoon ne suñu borom noppiwul, maanaam àdduna amul dara lu fi sotti, lépp mi ngi aju ci ittey nit ñi ak seenu góorgóorlu. Waaye nit ki bu bëggee am lu baax, lu baax bu ca xeeb dara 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 dara, toog ba mu yàgg sax nga ne astaghfirullah alazim wala nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, yoonam bu ëllëgee doo ko xeeb. Kon nag li ñu bañ mooy noor ba faw. Waxoon naa ne ki nga xam ne bu yomal xiyaame buñ ko fangee day gumba, buñ ko fangee day gumba, mooy ki nga xam ne seetul dara. Waaye jullit bi war nay dellu si xelam fu mu toll. Léegi ma dellu si ci mbirum béréb bii, bu ñu dajalee suñu bopp, kenn ku nekk bu ci kenn wut dara lu muy jëriñoo, na lépp Yàlla tax. Ku mën loo mën ci àdduna nga def ko ci. Boo amee sa xarit mu am doomam, nga campagne ko ngir jëmmi Yàlla dong, bu ñu fi dara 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 lu dul jubbanti xale yi, yar leen, yee leen, jàngal leen rek. Loolu dong dong moo fi tax di sonn ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Ñun ñëpp nag buñ ko bokkee def ko, ëllëg yiw ba noo koy bokk. Waaw, Cheikh Umar Fuuti radiyallahu anhu dafay benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Nekkal di aji xam, wala nga di aji xamlu, wala nga di aji déglu fa ñuy jàngalee, wala boo ci mënu ci yooyu yëpp la nga sopp ñi xam ak ñi xamlu. Ndax suñu borom tabaraka wa taala nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, malaayika yi sax bu aji xamlu jublu fee dañ koy lalal seeni laaf ngir bëgg ci moom. Ni ngay lalale sa mbubb wala sa mbaxane wala dara aji sañse yoo xam ne yaa ngi koy won ne li nga def bëgg naa ci te sot mat na, amul loo ci war a dolli. Noonu la malaayika yi bëggee ci kiy jàng ak kiy jàng. Suñu borom bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëneelal aji xam ci aji xamul mu ngi mel ne weeru Laylatul Badr ni mu gën a leere biddew yëpp. Dem ba ne nelawi aji xam ji moo ëpp tuyaaba, moo gën Jaamu ki xamul. Ki xamul mooy kan? Mooy ki nga xam ne diineem itteelu ko ba laajtewul fonk julleem, laajtewul na muy woore, laajtewul na muy joxe asaka, laajtewul na muy ajee, laajtewul ci mbiri diine lenn. Kon ki sonne ci yooyu ba xam ko, donte xam-xamam nekkul lu gudd lu sori diine, bokk na ci borom xam-xam yi jullit ñi. Bu keroogee bu ñu leen dee woo daañu ko woo. Kon nag càggante la nit ki fexe ba nekk ci adduna bi di sonn, di jëfandikoo xelam ba am këram defar ko, am lu muy war, fexe ba am yére, di dundal njabootam, di def loolu lépp, te mënu la sonn ba fexe xam dara ci diineem, dafa daal di bëgg a mel ne ki nga xam ne bu ëllëgee buñ ko fangee day gumba. Loolu ngir sàkku ngërëmal Yàlla, mu ne nanu ñaan Yàlla dem ba école bi ñu sàkk ci lu ñuy wax ay cours d'adulte, ay cours yoo xam ne dañ ci jàngal mag ñi nga xam ne dañu bëgg a fekk ji ba buñ jógee fa jàpp kaamil Alxuraan mën koo jàng, di ci jàngale itam ponki julli ak ponki koor ak aj ak asakaal yi ci def yépp, ak diggante xàq jullit ak moroom, ak na jullit war a dëkkee ci àdduna, na war a nekk ci kaw suuf, ak na war a nekk ak moroom mbokk jullitam. Nu jublu nu bëgg ci itam sax yeneen itam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne soxlawul ñu di ko waxtaane fii, dana doy rek nu woo leen ci ñun ñëpp, nu dajale suñu bopp, kenn ku ci nekk boo fi jógee, boo amee sa xarit wala sa mbokk nga yëgal ko sunu jublu li tax ñu di ko def, ndax Yàlla yërëm nu. Ndax jublu gi rek bu fekkee ne dëgg la ci ñun bu ñu koy wax rek, suñu borom du ñu bindal tuyaaba ji. Bu fekkee ne wërsëgale nañu mën gi ba nu sottal koy, ci lay gëneeti yeneen tuyaabaat moo ci am. Kon nag day wolof nee na bala ñu ne nañ ko def ne nañ ko wax. Da baf taja nu taxawlu wala ñu jéggal nit ñi bu fekkee ne am nañu ay soxla. Waaw. Waaw, mu ne ay laaj. Waaw, ba tey am nañu proposé, bëggoon naa yooyu sax, waaye xëy na dafa ñàkkul mbooloo bi ñu ci am ay laaj yu ñu war a laaj ba tey ci waxtaan wi la. Li waral waxtaan wi daal moo di ci nam gën a gàtte, béréb bii su ko fa sosoon nekk fi, waaye dina bëgg mu bañ a taxaw, bëggunu mu bañ a taxaw yem ci, dañu bëgg mu yokku ci yaatuwaay ak ci guddaay, njëriñ li ëpp lépp ngir Yàlla. Ñun ñëpp ñu dajale suñu bopp, dimbalante ngir am lu baax, ngir ñëpp am lu baax, ngir mucc ëllëg, xale yi yaru, mucc ci yàqu-yàqu yi jamono, mucc ci dara di leen fëkk. Te loolu ñun noo war a taxaw rek takku fexe ko. Buñ ko defee Yàlla dana dimbali. Li may wax di ko feddali ak di ko baamu mooy naan àdduna dara sottu ci nit ki, lépp ci ay sababu nit ki war a defal bopp lépp. Ni muy fexee lu ko dundal, noonu la war a jéem a fexe lu ko jubal. Bu fekkee ne mu ngi dem di fexe lu ko dundal te fexewul lu ko jubal, bu ñu layoo moom yey ko. Kon ñu dem ci déglu laaj yi, ba xam laaj yi lu ne mën na ëmb lu nekk, mën na ëmb lii tax muy waxtaan mbirum jàngu bi ak lim ci bëgg. Mën na itam loo xam ne day xemmem loo nit ki sonn jëm ci lu baax pour mën na itam loo xam ne day tax xemmem loo xam-xam, tax jàng moom du wéy. Minal mahdi ila lahdi la ñuy wax, li ko tàmm ca dër sa ba nga dee liir ñu tëral la ci fa la tàmbalee ba keroog bi ngay dugg bàmmeel. Kon du wees, ndax benn masala boo xam rek te fas ko yéene jëfe, donte jëfe woo ko it, tuyaabaam moo ëpp fanaanee julli ba biir set nga yendoo koor ba ngoon jot nga dog. Menn masala moo xam lu xam ko ngir Yàlla moo ko ëpp doole. Kon nag ñu déglu laaj yi ci tuuti, te xëy na seen jamono yaatuwul, ñu bañ leen a sonal, bu ko defee mën leen a jéggal ci am soxla nga doxi ko. Ko taala ñu déglu boog laaj yi, incha Allah ci am na laaj.
Sant sëriñ bi te ñaanal Yàlla guddal fan, Yàggal ko suñ kanam. Gannaaw loolu man laaj moom damay def ab proposition, maanaam dafa am xalaat bu may jox. Moo di ne damaa gis ne suñ waxee ne nañ laaj, li ma jàpp mooy nit ñi seen diine la ñuy laaj. Te ci ni ma déggee ni sëriñ bi waxee, dañuy seet école bi nan lañ koy organiser ba gën ko jëmale kanam, gën ko doxal.
Surtout yarub l'islam boobu mu wax te mu xaw a manqué lool léegi. Buñ seetee, man toujours dama koy wax su ma wéetee sama mbokk yi jàng diine, ñuy jàng arab, damay wax ne suñ demee ci mbedd mi, ñi ci gën a xale yi ci gën a yaru mooy ñuy jàng, ñi ci gën a yaradiku gën cee ñàkk teggin daanaka mooy ñuy jàng arab. Dëgg la nag moom, dëgg Yàlla dëgg la, bari na lool, bari na ci bopp. Ma ni kon buñ ci gannaaw yarub diine boobu moom la ne moom la ciy dugal, moom la bëgg ñu gën koo fonk, gën koo yitteel. Ñi doon jàng la ñu yitteel nañu yarub diine, waaye xale yi ci seen bopp amuñu soxla, parents yi itam jàpp ñu ci woon, ndax liñ lay jàngal fii ci école bi lu ci baree bari soo demee ci kër ga safaan ba ngay gis. Comme nag comme ni sëriñ ci kaw ni sëriñ bi waxe, man ni ma gis moo di ne ñu tër boo xam ne bi ci la ñuy mën a amale loolu. Maanaam ñu proposé comme amoon na ci bureau parent d'élève, lii damaa defe ne dafa war a weesu bureau parent d'élève léegi. Maanaam moom ci boppam mu seet ak ñi nga xam ne ñu ne ñu ko ci mën a jàppale la, ñu nose benn def espèce ab organisation, ab commission lay doon wala loolu boo xam ne bi la ñooy tër ak xalaat loolu mu wax ni moom la bëgg ñu yóbbu fa école bi, nan la ñuy doxee ba àggale ko fa. Waaye su fekkente ne damaa gis ne su fekkente ne dañoo wax rek ne nañ laaj, ñu ëpp fii moom dañuy daal di tàmbali laaj seen mbiru diine, ndax sëriñ Sam lañ fekk ku nekk am na noo ko bëggoon a laaj. Te tey jii defe naa ni ñëwul fii pour conférence pour ñu waxtaan suñu mbiru diine, dafa ñëw pour ñu seet école bi nan lañ koy gën a jëmee kanam, yaru diine boobu muy wax nan lañ ko ci mën a gën a defee ba gën a yee xale yi, gën cee yeewu nun ci suñu bopp. Moo defe ne nag kon wut ab commission wala lu demee noonu daal, kër ab kër boo xam ne bi lépp mooy féetewoo doxal loolu, ndax du lu mbooloo mën a def, faaw ñu tànn ay nit ñu def ko. Ma defe ne moom kon nag jéem a seet nu ñuy doxale loolu moo gën a pratique, moo gën a noppale itam, day tax itam duñ ci yem, ndax suñ ci duggee ci laaj moom fi la ñuy yem incha allah.
Loolu mu wax la mooy li am itam. Li ma waxoon rek ne wolof dafa ne bala ñu ne nañ ko def ne nañ ko wax, lu nekk ñu ko seq dañuy seqantal boole seen xalaat. Li nga xam ne rek nag mooy base bi, mooy li ma ci war a wax, moo di ma tàmbali wax joo xam ne wax ji dafa gudd ba fa ma ko bëggoon fafuma ko, moo di ne boo gisee li ma waxoon ci Amérique ak réew yooyu yëpp te nit ñi yaruwuñu, lu ñu gën a jàngalee yar dañ koy jàngale ci école yi, te ñi koy jàngale melowoo wuñ ko. Boo gisee mag ñu baax ñi fi newoon, li tax ñi ñu yaroon yaru seen jëmm rek di leen xool nañuy def école, loolu ci boppam moo leen njëkk a yar. Nit ki ci boppam bu melowoo melowa, bu la ko waxee bu la ko waxul woon sax da nga ko gis, te bu yàggee da nga ko nuru, ndax lu yàgg ci njaw di njaw da nga ko daal di mujj melowoo noona. Waaye bu fekkee ne day daje yow ci école bi rek wax la ko, génn ca, boo dajee moom dara du ko ca niral, nga xam mu leer na la gëmu ca dara. Loolu moo tax élèves yi dañ koy jàng rek ngir passé seen examen, waaye bu ñu fi jógee mu jeex. Mag ñi kilifa yi nag ñoom dañoo melowoo woon melowoo ba noppi ñu di ko gis ci ñoom, ba noppi ñu di ko digle nekk ca itam. Ci noonu la ñuy créer milieu boo xam ne milieu bépp day yare. Ni nga xamee ne ku dugg ci géej tooy, ku yàgg ca milieu ba rek daal di mel na ñi ca nekk. Loolu nii sëñ Modou Lo wax, buñ fi jógee commission bu ñuy tànn, fekk na ku dem sa kër da nga seet yow ci sa bopp, seetantal, dajale say xalaat ba trouver méthode, maanaam façon jëfin woo xam ne bii boo ko jëfee dana rafet. Boo ko defee bu ñooñu dajee, kenn ku ci nekk la nga xalaat nga wax ko, daañu mën a tànn ci biir, tànn ci lii, tànn ci lii, maanaam xeetu ji doxalin boo xam ne daañu ko mën a jëfee. Ndax mbir mi moom mbirum jullit dong la, tijaan yeeg murit yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp a ko bokk, moo di lislaam. Lislaam xam sa diine, yaru diine, loolu dong moo nu boole, mooy lépp nag, dara génn ko. Ndax ñi ci def yëpp mu ngi mel ne ay jëw ñuy bokk nekk ci tool, ñii di doon ñii, ñii di doon ñii, ñii di doon ñii, bëgg rek mbéy gi yaatu rek la, waaye ñëpp benn la, ñu bokk ndey ak baay, yëpp Yàlla ak yonent bi rek, alquran ak hadis mooy lépp. Kon nag ñun jullit ñi benn lañu. Daje di sottante xalaat ngir bëgg a jubal, ngir bëgg a yare ngir bëgg a mucc ëllëg, musle, amul dara lu ko féete kaw, amul dara lu ko gën a am solo. Doon na wax biig rek ne képp ku ñu woo nga am xel, da ngay seet li nga xam ne ci lañ lay woo, am na njëriñ wala amul njëriñ, dëgg la wala du dëgg, ay caaxaan la wala duy caaxaan, pola wala àdduna la wala lu mu doon.
Sa bopp nga moom jëm, boo seetee loolu da nga xam ndax jar na ko wala jar ko. Buñ fi jógee kenn ku nekk nga xalaat nu war a liggéeyee. Ko defee buñ amee ay nit li ñuy wax assemblée générale, ñu dajee sottante xalaat, tànn ay nit ñoo xam ne ñoo cay tàmbali di ko def. Waaye nu bàyyi xel rek li ma njëkkoon a wax moo di ne aw melo, kii jàngale kii yare na amul melo, melo wu mel rek noonu la mel. Léegi xale yi yàqu nañu bu yàgg, yàqu bu du yàqu goo xam ne gii gu dog la, déedéet. Da fekk ne rek bonuñu, ñu baax lañu sax, kenn daf leen waxul dara rek. Mag sax nag bu ko kenn dul wax dara mukk, bu gàttee xel dana mel neneen, waxuma la xale. Ah, buñ leen ne nag képp ku nekk ci yéen ab sàmm la, daañu ko laaj ëllëg la mu sàmmoon. Nanu góorgóorlu tàmbalee ci suñu kër, suñu njaboot. Boo gisee xale yi naqaree yar, moo di yow boo yaree sa doom bu jógee mbedd mi mi ngi ciy dajeeg ñoo xam xale yoo xam ne fa ñu dëkk seen waajur yaruñu seen doom, boo defee ñu dal leen di yàqaat. Loo yendoo gas ngoonee ñu suul ko doom, kañ la fa gas di am. Waaye bu fekkee ne kenn ku nekk góorgóorlu nga jéem a yar sa doom, yar itteel la, doonee mënatuma ko, da ngay def rek ndax sa waru gar ngir Yàlla atum caa sonn fas yéene bu baax rek dana baax. Bu kenn ku nekk yaree sa doom, kon fa ñuy daje ñi leen fay yar duñu sonn, duñu sonn. Nu fas yéene kon léegi boole jàngale ak yar, te yar a ngi tàmbalee ci yeete, xamal ko lu baax li ba mu xam ne lii mooy lu baax ak la muy jëriñ, xam rek noonu la. Léegi xale yi yàqu nañu bu yàgg, yàqu bu du yàqu goo xam ne bii gu dog la, déedéet. Da fekk ne rek bonuñu, ñu baax lañu sax, kenn daf leen waxul dara rek. Mag sax nag bu ko kenn dul wax dara mukk, bu gàttee xel dana mel neneen, waxuma la xale. Ah, buñ leen ne nag képp ku nekk ci yéen ab sàmm la, daañu ko laaj ëllëg la mu sàmmoon. Nanu góorgóorlu tàmbalee ci suñu kër, suñu njaboot. Boo gisee xale yi naqaree yar, moo di yow boo yaree sa doom bu jógee mbedd mi mi ngi ciy dajeeg ñoo xam xale yoo xam ne fa ñu dëkk seen waajur yaruñu seen doom, boo defee ñu dal leen di yàqaat. Loo yendoo gas ngoonee ñu suul ko ba kañ la fa gas di am. Waaye bu fekkee ne kenn ku nekk góorgóorlu nga jéem a yar sa doom, yar itteel la, doonee mënatuma ko, da ngay def rek ndax sa waru gar ngir Yàlla atum caa sonn fas yéene bu baax rek dana baax. Bu kenn ku nekk yaree sa doom, kon fa ñuy daje ñi leen fay yar duñu sonn, sonn fas yéene bu baax rek dana baax. Bu kenn ku nekk yaree sa doom, kon fa ñuy daje ñi leen fay yar duñu sonn, duñu sonn. Nu fas yéene kon léegi boole jàngale ak yar, te yar a ngi tàmbalee ci yeete, xamal ko lu baax li ba mu xam ne lii mooy lu baax ak la muy jëriñ, xamal ko lu bon li ak la mu koy indil. Bu ko defee dina ko jéem a xam ko ba doomu aadama dee doomu aadama ba léegi dañ ñu di wax ci mbirum yar. Waaye nag dañuy gis ne ñu néew ñoo ci am najaax, maanaam ñoo ci réussir. Lu tax ñu réussir ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo amu melo, dañoo yaru tey yare. Waaye ku yaruwul bu yaree it fa mu yar du yar. Nit ki bu demee ba am complexe doomam, jàpp na ne doomam ko gën a xam wala moo ko wala moo def naan ko naan di ko lay seytaane yi naan jamono wéy na, xamul jamono noo xam suñu yëpp, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Dégg nga, jant bi fa mu daan fenk lay fenk, di soye fa mu daan soye. Nit ñi fi newoon ba adduna sosoo ba léegi ñoo fi ne, te ñoo fi ne ba faaw ba adduna saa di taxaw. Kon nag nit ñi lu baax li baaxoon démb mooy baax ba faw, li bonoon démb it mooy bon ba faw. Adduna bépp buñ àndoon di def lu bon it du tax mu baax mukk, du tax mu baax mukk, du tax mu baax mukk. Nit ki nag bu seetee ba xam li baax na am fulay boppam ak faydaam, bu mu complexe, bu kenn mën a yóbbaale ci loo xam ne nii du ëllëg si daf koy rëcc rek. Kenn ku ci nekk da nga wéet ak sam pax, kenn ku ci nekk da nga wéet ak sa kan moo xam ne kenn du la fa fekk. Bu ñu doon mbugal ñi Yàlla bindoon ñëpp it doo leen yëg, yow sa mbugalu bopp ngay yëg. Bu ñu la dee xéewal it ña nga def seen xéewal reer da nit ñay reer seen kër du la jëriñ dara ci sa biir, bu fekkee ne reeru loolu da ngay xiif rek. Noonu la mbir yëpp demee. Kon li gën a takku, ñun ñëpp nañ takku fas yéenee góorgóorlu liggéeyal Yàlla ci loolu. Am na njëriñ ci suñu xalaat ak ci suñu jëf. Jubbanti jaaj ji koo xam ne bu ëllëgee da ngeen di layoo kat, mat naa bàyyi xel léegi. Te ku nekk da nga layoo sa doom bis baax. Ba ma juddoo yaa ngi tàmbalee ba ma juddoo lu tax tuddee ma turu baax, da ngeen ko layoo bu la yeyee du baax ci yow. Lu tax yaruloo ma yarul islaam, yooyu yëpp gannaaw da ngeen koy layoo. Fexeel ba saw lay bañ a dagg léegi, fexeel ba bu saw lay dox. Kon nag ku lay woo ci ne la Ñëwal ci lii nga xam ne bu ëllëgee kat mooy tax nga am lay wu bir, te bu la Yàlla defalee najaax mooy tax sa texe yokku, sa daraja yokku yomal xiyam, sa njaboot mucc, nga mucc. Ba delloosee sa xel nga xam ne jar na ko, jar na ko. Xale yi buñ leen ragal, nañ leen wax dëgg, nañ leen wax dëgg. Nit boo ko dee jox añ, di ko jox reer, di ko xotti yére, boo ne mën a lu ko dara jubul, jox ko fu muy dëkk, muy tëdd, ba noppi nga ne mënalu ma ko dara, wala moom a gën a yow, wala moom a gën a nii, wala moo maase jamono bi man de waxul. Bu ko defee ñu wax démission, da ngaa sa warugar rek nga wëcc waxuloo, te bu ëllëgee daañu la ko laaj, te bu keroogee dana metti. Xaleel xaleel rek la, dañ koy yërëm, te yërmande ji moo tàmbalee ci fexe lu koy yar, li koy yee, lu koy jox jikkoy lislaam ak melow lislaam rek. Léegi fii dañ doon waxtaan rek, maa ni ñuy wax sensibilisation, naatal ci xol yi ak ni mu amee solo, li muy jëriñ. Ay buñ fi jógee bu ñu dem rek fàtte ko, kenn ku nekk na xalaat ci nan war a jëfandikoo, muy xaleel muy mag. Xaleel day baax, mag di baax. Xaleel ak mag ñëpp ku war a baax rek da ngay baax. Ki nga xam ne fasul yéene baax, muy xaleel ak muy mag, du baax mukk. Isa alayhi salaatu wasalaam ci bersu ba la waxee Ibrahima ba mu dee xale bu tuuti lay seet boroomam, gis biddiw bi ne kii ndax mooy sama borom, biddiw bi soox mu ne ah kuy soox de du sama borom. Ba weer wi fex mu ne waaw kii moo kii la, kii gën a leer moo ëpp. Weer wi soox mu ne ah kuy soox daal mënu la nekk Yàlla, Yàlla daal du réer ak a feeñ. Jant bi so mu ne waaw kii gën a rëy nag te gën a leer, kii daal mooy Yàlla. Jant bi so mu daal di balu suñu borom ne ñi nga xam ne sama borom bi jaam lañ ma di leen teg Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla daal. Tey xale bu tuuti wala qad aatanaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimiin. Kon xalel ak mag ñëpp a yem, ku baax baax nga, kii nekk ca mbooy ga ma nga ca mbooy ga, ka ca yoon wa rek mu ngi jaar ci yoon. Kon kenn ku nekk na góorgóorlu jéem a jaar ci yoon. Fi mu nekk warugar la wunu Yàlla teg, buñ ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba ñu réussir, yeneen dëkk yëpp roy nu. Bu ko defee tuyaaba yi dëkk yëpp am daf nuy fekk si. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Képp ku xotti yoon wu rafet, yoon woowu nga xotti tuyaabaam am nga ko. Keneen ku jaar ca yoon woowu it wala bu xotti yoon wu nu mel ngir roy la, tuyaabaam daf lay fekk. Kon def lu baax am na solo. Ñu dellu si waat xam ne am na lu sax ñun ak na sonn xale yi sonn ci lu ko ëpp njëriñ. Bu fekkee ne xale bi ñu ngi koy yar ci école bi di ko yee, bu demee ci kër ga waajuram di ko digal, am lu mu koy tere. Waaye fii xale yi bi nga xam ne fii ba ñu demee ba amatuñu lu ñuy ragal, fu waay bëgg a dem dem fa, lu waay bëgg a dem fa, foo jaar ba Yàlla boo gis bu takkusaanee ay xale yu football rek, bu ñu jógee ci football ñu ngi ci déglu musique rek, loolu lépp dañ leen a seetaan ba ñu àgg ci muy yàqu-yàqu boo xam ne du leen bàyyi nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne jëf nga bàkkaar wala lu dul noonu, dana def ab tache ci sa xol boo xam ne du far ba ilaa yawmi diini. Du far gi mooy bu fekkee ne jëf nga lu baax ba mu raaf itam, bu fekkee jëf joojee nga jëf, bu fekkoon ne jëfoon nga ko te fekk jëfuloo gàkk boobee dana gën a set, loolu lay teg. Kon ka nga yemaloon xol nga jëf jëf ju ñaaw ji, gannaaw bi nga dellu si di jëf lu baax, moom it muy jëf lu baax, rawe na la loolee nga doon far, moom muy yokku, yow ngay far pour bëgg a dellu fa nga newoon, àgg fa nga àggoon, moom muy wéy, dootoo ko def mukk ba saa taxaw. Football tubaab yi nax nañu ci ba yàq suñu bopp, fexe nañu ba féréw li nu li may faral di wax naan dañoo xëm te ñoragunu. Waa sowu ñoom dañoo ñor ba xëm, ñun nag ñorunu, ñu xamal ñu. Mooy li tubaab bi wax le mauvais côté du développement. Ñoom dañoo développé ba àgg ci yàqutel développement, ñun nag développé bu ñu amaguñu dara, ñu daal di yàqu xaat. Xale yépp seen bopp lu ci ne fo football, foo fekk ñu ngi naan xam nga bookaandeeg ñu kenn xamul musique bi fuñ toll ñu ngi déglu ay enregistrement, da nga nekk seen bopp te kenn mënu ko ci génne mukk. Fi ñu toll ñu ngi foo romb ñu dóor la bal, foo romb ñu dóor la bal. Nga defe ne waajur yi amuñu ci musiba, moom am nañ ci, ndax ñoo leen seetaan. Yow na dem ba nga féex rek, na dem rek ba nga féex, bu seet fa mu jëm, xam sa yoon ñëw ci fa ca def. Waay waay waay, noonu rek la mën a demee, noonu rek la mën a demee. Nit ki daal, xale bi daal, jéem ma ko yar, jéem ma dara, jël naan bu ma seet ne bu ma xëyee 8 heures jot damay liggéeyi, bala may wàcc midi. Bu dee koo xam ne kii day déglu rajo, bëgg déglu rajo, jàng ay journal, bëgg a noppalu, añ, Tisbaar jot nga julli bëgg a gontati, bu ngoonee ñii jaar ci ay grand place, ñii jaar fu nekk, boo ñibbisee sa kër bëgg a noppal, bu la xale bi bëggee fatanxal nga dàq ko, kañ nga koy yar, kañ nga koy yee, kañ ngay waxtaan ak moom? Mu def fossé seen diggante, sa diggante xale bi ba nga xam ne dañuy mel ne dañoo ragalante. Doo ko wax dara mukk, da ngeen di rombante ba faaw. Ah, bu keroog bu ñu la laajee li nga sàmmoon day looy wax la xamul, looy wax doone dara. Bu keroog looy wax li nga sàmmoon nan nga ko sàmmee, sama yoon newul ci moom. Donc nga mën a wax muy dëgg de, sama yoon newul woon ci moom, sàmmuma ko woon, newoon nga mën naa ko sàmm waaye sàmmuma ko woon. Nga dem nag ba xale bi far teg la tànk, bu ko Yàlla joxee situation du la teg fenn, ndax xam na ne doo def dara, moom itam du doon nitu dara. Boo amee àdduna it du doon nitu dara, nitu dara ak ku dul nitu dara. Ñu daal di béréb bi ñu nekk daal di nekk milieu, ku fa juddoo yaroo fa nooy mel, doo doon nitu dara. Ñu seetaat suñu xel dellu si waat, bu ñu demee kenn ku nekk fexe am loo def ngir Yàlla, Yàlla dimbali la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Am nañu école bi moom bind ko waaye teg nañ ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo ko yor.
Waaw, ba tey nag ci loolu école bi moom ñu wax leen ko ngeen yóbbaale ko soog a dem, mu ngi tegu ci ay loxo yu wóor soog a Yàlla. Ki fi nekkoon nga xam ne sos moo gën a jafe, mu sos ko ci jihaad ni ko sëñ Fall waxee, dara taxul lu dul ngir Yàlla ak yonent bi, di ci jàngal ay doomi jullit ba am ay résultats yu wér. École am bii, école Modou Lo bee sëñ Mbay, soppi nañu Louga, may nañu Louga loo xam ne ndam la, loo xam ne bu fekkoonte ne am nañ ci soxla daañu xam ne Yàlla defal na leen lu rëy. Moo di fu ñu dem bu ñu nee wàllu njàng ci njàngum arab, njàngum lislaam, Yàlla def ñooy féete kaw. Loolu doy na, waaye seetuñu ko sax, seen yoon ñëw ci jéemuñu ko am, seen doom daal na dem rek jàngi, ñu noppi ko gis noppi lu. Waaye nag am na solo de, ku ko seet sax xam ne am na solo. Gannaaw Yàlla nag def nañu loolu, buñ demee ba am jamono ñu bëgg koo yokk, bëgg koo réel ngir njëriñ li gën a yaatu, nit ñi gën a jëriñu, sant Yàlla te ñaan loolu sotti rek mooy li nga xam ne mooy li ñu war. Buñ ko wax rek nag génn ci, ñu ko def suñu xel, def ko suñu xol, te tàmbali cay jëf. Jëf nag ëpp naa xeeb, bu dee jëf ju baax lu mu tuuti tuuti mooy tax doo tàyyeel, ndax boo dee seenu jëf ju mag rek yaa ngi nekk ay jamono yoo ko mëne, yaa ngi nekk féex yoo ko mëne, yaa ngi nekk ay moyens yoo ko mëne. Waaye bu fekkee ne li ma tollool lu mu tuuti fi ma toll naa ko fi def rek, bu yàggee da ngay dal, da ngay def rek ba faaw, kon dootoo yokkat, ci ngay nekk ba def lu rëy ñëw nga mën ko def ko mu dal baax. Noonu dong la. Bu ñu fi jógee kenn ku nekk na tàmbali ba mu xeeb dara lu muy jëf, ndax nee ñu lu baax bu ca xeeb dara, ndax jëf yay yóbbu, yay yóbbu àjjana xamuloo jum ci nekk, kon lépp ngay jëf lu mu tuuti ak lu mu bari bari. Nit bu ca xeeb kenn, ndax xaritu Yàlla mi ngi mu nëbb ci biir nit ñi, kon ki ngay doyadil xamuloo dana rajante muy xaritu Yàlla wala déet. Jëf lu bon bu ca xeeb dara, ndax xamuloo jëf ji nga xam ne moo lay mooy waral sa texee di la qadarallahu wala samaxa, xamuloo jan jëf ji la, te kon boo dee am yooy xeeb di ko jëf naan du wàññi dara, mën nga dajeeg jëf jooju lu ma ko wattandiku la. Kon bu nit bu ca xeeb kenn, jëf lu baax bu ca xeeb kenn, jëf lu bon bu ca xeeb dara, na nga mooy ndiku lépp. Li amoon solo wax nañ ko ba noppi, ñu jéggal leen, ngeen jéggal ñu ngeen dem soxla yi ba beneen jamono ci. Li am solo daal mooy li ñu wax ne ko ñun ñëpp nañ ko jàpp te jéem ko jëfe, ci la ko ci loolu rek la nekk. Salaamaaleykum. Waaw, kon de xanaa
Waaw, sëriñ bi ñaanal na ba ñu koy jógee, ku nekk mu toog na ko toog te taxaw ko loxo.
Bismillah, alhamdulilah sallallahu taala ala sayyidina bismillah rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناج فنذكره ولا بنائم فنوقظه.
لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا عدوا إلا أهلكته. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الآخرة والممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تامة تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتنال به الرخاء وحسن الخواتم وترفع اللهم صل على مفرج الكروب مولانا. اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك ورسولك نبي وعلى آله وصحبه وسلم بقدر أعظم الصادق في كل وقت. Def na ko sutura àdduna ak alaxira, mucc àdduna ak alaxira, jàmm àdduna ak alaxira, texe àdduna ak alaxira, aajo ju faju ak mbir mu jub bi jaay Sayyidil wujud wa alami shuhud sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam.